Service rendu à la nation sénégalaise.
Ñu ko nuyu bu baax, di ko gërëm.
Voilà.
Sama papa Joy. Léegi ba keneen ki nag bi nga xam ne Momar mu gaaw tuuti bii tamit, recette douanière, gis nga ko yii.
Waaw, yii xam nga Aïssatou, quand on est dans une nation, dafa am ay secteurs yoo xamante ni mooy téye les piliers économiques de notre nation. Douane ci la bokk, impôt et domaine ci la bokk. Est-ce que tu comprends?
Bu baax.
Maintenant, quand la douane réussit des prouesses pour marquer, pour accompagner notre économie, il faut nit ñi wax ko.
Il faut ñu mës
Est-ce que tu comprends?
Oui.
C'est-à-dire fi ko nit ñi bàyyi woon, tey dafa teg ay jéego. Parce que d'habitude on était à 1000 milliards.
Dëgg la.
Aujourd'hui teg na ci 286,1 milliards. Il a relevé le défi. Parce que nag sama camarade de promotion Abdourahmane Dieye moo fa ne woon.
Waaw.
Tey kii moo fa ne. Abdourahmane ci 1000 milliards la tolloon. Celui-là, il a fait une performance historique comme ni ko directeur bi waxee. Te lii dañ koy soxla ci réew. Ces prouesses là dañ koy soxla ci réew. Dañ koy soxla nit ñi di ko xam. Parce que gis nga, ku def lu rëy dañ la war a wone ci askan.
Dëgg la.
Jàngal la woon askanu Sénégal ne leen kii de dafa mériter les félicitations de la nation sénégalaise. Ce directeur général de la LONASE, de la douane, comment il s'appelle?
Babacar Mbaye.
Babacar Mbaye. C'est une personne à féliciter par rapport aux actes qu'il a posés, par rapport aux défis qu'il a relevés. Gis nga li douane di dugal ci Sénégal, ça sert à accompagner l'État. Donc aujourd'hui tey def na prouesse bu rëy. Maintenant nag il a amené la barre à deux virgule 1286,1.
Bi moom c'est historique moom.
C'est historique. Kaay ma wax la nag, suñ ko fi bàyyee à son poste, l'année prochaine il fera mieux.
Waaw, ndaxte moom buñ fàtte ne Voilà, homme de défi la dëgg-dëgg.
C'est un homme de défi.
Yàgg douane, nekkoon fi suma juumalee xaw ma directeur des xaw ma.
Il a rampé.
Voilà, il a rampé, remplacé kii xaw ma lan mbay moomu. Nga xam ne langaamu na ba tàyyi. Waaw, ba ki mu remplacé moom. Ma Mbaye Ndiaye.
Waaw, Mbaye Ndiaye. Parce que Mbaye Ndiaye moo remplacé Abdourahmane Dieye.
Mbaye Ndiaye. Voilà, Mbaye Ndiaye moomu langaam ba ñuy ñëwee. Langaamu na ba sonn ci waa Pastef, neexal na xeetu neexal bu ne neexal na ko. Moom Mbaye Ndiaye moom, te Macky Sall ko faloon, xam nga. Waaye ba ñuy ñëwee langaamu na ba sonn, def na fii kurbi kurba na karba karba na, def na fi ay yëf neexalaate pour téye poste ba. Xam nga ñi kenn du leen neexale, nee naa ñii boo leen neexal kaani ngay jël xëpp leen.
Xëpp leen ko, waaw.
Ñii kenn du leen jox lem.
Tout à fait.
Mu daal di ñëw, terewul ñu buux ko, waaye bañ ko buuxee kii dëgg-dëgg Babacar Mbaye mii ñëw jël yëf ya.
C'est l'homme qu'il faut à la
À la place qu'il faut et puis sans bruit.
Très bien.
Deful bruit, kee def na fi bruit bu ne. Waaye kii ba mu ñëwee toog pat ak organisé la def. Moom Babacar Mbaye mii daal di ñëw def pat organisé, di liggéey nag ak zéro bruit.
C'est des prouesses à saluer.
Voilà, xam nga yii ndax ñun nekk ñu fa di sànni xeer nag, bu ñu defee lu boo amee ñu def lu baax.
Waaw waaw.
Ñu loqati la, ñoo wax dëgg fa yaa tegal la fii, ndax lii tamit Jomaay waroon na kaa wax ca
Te discours bi.
Discours ba.
Prouesse la.
Lii prouesse la.
Parce que notre budget, qui est de 6000 et quelques milliards, moom nga dugal ci 1200 et quelques milliards.
1286,1 milliards. Moom a tegal ko bu jëlee loolu bàyyi fa loolu Mamar.
Presque le tiers du budget. Dugal na ko.
Dëgg-dëgg.
C'est-à-dire li ñu soxla.
Lii la Jomaay waroon wax.
Presque le tiers.
Jomaay lii Babacar Mbaye DG douane te nga xam ne yàggagu fi.
Lii
Defu ko sa un an ci poste ba.
Tout à fait.
Liggéey fi lii sans bruit. Lii la Jomaay waroon a yëkkati, tagg ko, màggal ko, boole ko ca bilan ba, ndax moom xam nga daa nañ woon dëgg na amul bilan nag.
Waaw, bëri bëri lawul.
Waaw, ba bilan bi moom dëgg la, bilan bu maigrichon.
Am na sax.
Am na sax tuuti. Waaw, waaye nag 2026 bi la war a gën a góorgóorlu.
Non, 2026 bi nag day diis de.
Waaw, day diis ndax ñoom yaa ñooy reyante. Waaw, donc lii la waroon a def ñun daal suñu champion yii. Ndax na ma fàttali nag ne DG bi politigul. C'est important.
Tout à fait.
Politigul. Babacar Mbaye mi DG Babacar Mbaye DG douane politigul, bokkul fii bokkul fee.
Tout à fait.
Douanier dong la, rampe def concours rampe. Douane sénégalaise dong la xam, administration sénégalaise la ko fal. Mu ni mu def pat ak organisé, di liggéey liggéey bu set, sans bruit. Kon bu defee lu rëy lii, normalement journaux Sénégal yëpp ñoo ko waroon a màggal.
Tout à fait.
Waaye journal bi dong L'Indépendant, muy nuyu mon frère Oumar Lo.
Tout à fait.
Moom journal bi mooy dir pub bi, sama rakk la Omar Lo, di ko nuyu, di ko gërëm, ndax dem na liggéey bu rëy ba nit ñi di taxawee di xataraayu, moom daal loqati performance yi teg ko. Kon nag ñu ngi félicité bu baax a baax Le DG Babacar Mbaye, DG douane, di liggéey, def pat ak organisé, bokk ci benn parparloo, bokk ci benn clan.
Babacar. Monsieur le directeur général.
Clan Sénégal la bokk ak clan douane. Waaw, di liggéey ne pat ak organisé, deful bruit, mi ngi liggéey, bokk na moom ci bilan, le bilan maigrichon.
Waaw, bu suñu président.
Bu suñu président moom gàtt gàtt.
C'est que nag suñu président la nag.
Gàtt gàtt.
Dafa bëri lewul quoi.
Bëri lewul, wax dëgg fa Yàlla bëri lewul, waaye nag Babacar mi sauvé na l'honneur. Waaw, ndax jamono ji nga xam ne yeneen moromu DG bi ñu ngi leen di tëltëlee.
Man xam nga lu sama problème.
RTS ñu ngi koy tëltëlee, Pape Alé Niang bett nu.
Yërëm naa ko.
RTS ñu ngi koy tëltëlee. Dayru Thiam mais ARTP nga xam ne moom tamit réseaux sociaux yi la jàppoon di xasteeg di xaxar, moom tamit fee liir naa, am na benn journal bu ma liir, dama danaa loqati journal bi léegi, ndax man sama revue de presse laa yoru bopp, ku fi def lu baax ma teg loxo. Dayru Thiam mais nga xam ne ci réseaux sociaux yi la nekkoon di xaste ak di xaxar, waaye ba jomaay yi fëggatoo ci la noppi xaru. Moom tamit ngir dégg naa fee waaw ña muy liggéey ñi xaru na, ñu ngi koy rëkkal kee beneen boobu laa booy kii DG kii mooy booy milliardaire héritier bi.
Kan? Bassirou Kébé xam.
De waaw, booy HLM ba, DG HLM ba. Moom dong laa gis mu ñeme toog ci plateau yi di wax lu ko saf, nga xam nga nag héritier la.
Mais nag dégg naa, for naa ci yooyu bay am na DG buñ dàq daal, xam naa ne.
Waaye man dégg naa ko, waaye mais tànk Tànk fësagul.
Buri baa ngi fi de. Bu ci kenn.
Momar, bàyyi ma lool de, bàyyi Momar, bàyyi ma sama DG douane bii bu ko dindeegul.
Non, kii moom il faut le montrer en exemple.
Waaw, kii ndax sénégalais xamuñu ko. Te ñu man mii sax, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, miinu ma ko torop, waaye dafa def lu baax ci floraison DG yi ñu am.
Presque le tiers de notre budget ak dugal na ko.
Dugal na ko moom te sans bruit.
Warul.
Te yeneen DG taxawaal ko, DG taxawaal ko, DG mbedd yee. Am nañ fi
DG ministre burger.
Ministre burger.
DG.
Non, moom sax moromu DG bi rek.
Ah, yeneen DG.
moom Nawle mi. Les autres nawle DG mbedd nga nee CDC. Yow CDC defoo fa dara, ma ngay yóotu Kaolack, nee naa waa Kaolack bu ñu ñàkk a jox.
Aïssatou, y a aucun DG qui a fait un résultat dans ce pays.
Amul. Dëgg-dëgg waa Waaw, nañ xaw a kii waa tudd Waly.
Amul, excepté lui. Ah.
Waly Diouf ne nañ ko wax laa tudd baax, xaw na defaa quelque, gis naa ko bind ay performance bu ma dima ma rek Waly may ah la ma ci xam, xaw ma ci, gis naa daal kenn mu bind benn communiqué ne def na performance, Waly nee def na performance.
Performance Waaw, waxal.
Waaw.
Yow sa wax la.
Waaw, sama wax la, wax naa ko, liiru boo ko sax, gis naa ko moom Waly boo posté, moom sama xarit bi Waly posté nee def na performance, vérifié moo ko nag. Mais
Performance daal mi ngi nii. Lii daal mooy performance.
Waly nee na Waaye DG Port def Mais lii performance, lii moom dafa teg si table.
Lii mooy performance. Waaw, ana DG impôt domaine, ñoom xanaa boo ko ñoon impôt kooku deful.
Waay moom mu tudd sax DG impôt.
Xaw ma ko.
Kenn xamul DG impôt domaine nu mu tudd.
C'est-à-dire kii suñu demee bay wax ne performance.
Waaw.
Normalement kooku waroon
Seul DG, c'est-à-dire lu leer daal, wax dëgg Yàlla, j'aime bien Waly. Waaye Waly moo postel boppam.
Waaw, mi kii daal dafa leer.
Waaye laa gis ba dafa boppam communiqué. Nee def na performance, waaye wax dëgg Yàlla kii bu Mën na def performance, waaye mën na def performance.
Non, peut-être mun na def performance. Performance plan économique quoi.
Waaw, mais nañ ko waxee noonu rek.
Def na performance nag.
Def na performance, waaw.
Ku dàq 700 personnes kay def nga performance.
Adus, xam nga loolu yaa ko ci bërëxal. Waaw, xam nga Waly ma sama gars yi nag du ma ko waxal dara. Waaw, noonu du ma waxal dara Waly. Waaw, mais nañu wax daal ne lu leer daal mooy Babacar Mbaye DG douane moom.
Def na performance.
Na ko Jomaay jàpp. Ndax neexul ba neexul. C'est le seul DG de ce gouvernement là.
De ce régime.
De ce régime qui doit être dégagé.
Tout à fait.
Moom donc seul DG douane Babacar Mbaye moo def preuve teg ci table bi te waxul biriwul, deful communiqué, fayul ay communiqué ci rajo yi. Fayul ay chroniqueur, demu sax jënu sax public reportage. Xam nga ne l'Indépendant maax moom moo le public a yem. Ñu ne lii.
Yaa tane le public sax, parce que man xamoon naa le public, man l'Indépendant xaw ma ko.
Maa ko waxee noonu rek rafetal, waaye kii wax dëgg fa Yàlla neexul ba neexul, waaye moo gën DG.
C'est-à-dire Le rédacteur en chef a fait un travail Il a fait un travail journalistique.
Omar Lo. Journalistique.
Pour mener sa ses enquêtes.
def Investigation.
Waaw, pour
Moom donc seul journal bu def lii, te xam nga lii bu doon te xoolu dañu douane. Nga xam ne pas moo suñu économie moo ko téye.
Moo ko téye de.
Mu def performance bi. Président bi waxu ko ci li mu ko ci bilan ba. Moom mii DG bi mënoon naa def. Bu doon mënoon naa def yeneen DG.
Kon fay na public reportage.
Fay public reportage ne ko màkk ci kaw.
Waaw, la wax.
Journaux yi bind ko. Wala mu fay ay chroniqueur ñu doog wax ci télé yi wax.
C'est vrai.
Waaye L'Indépendant la jël def lu bruit. Moo ñu gënal nag DG yee nga xam ne Pape Alé ñaa ngi ne Pape Alé moom semaine prochaine dañuy bàyyi ba mardi ñu toog fii écarté teg Rëkkal ko.
Rëkkal ko. Pape Alé dafa yabaate.
Pape Alé ku gën a yabaate Pape Alé. Waaye nag c'est bien fait pour RTS, ñoo jël koo xam ne xaxar la doon def, ñu jox ko RTS. Ke DG mbedd nga ne CDC mu ngi osé Momar bone ba wadd na xam.